Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alqail fi muhkami tanzilihi: inna alsalata tanha an alfahshai walmunkar. Wasalaatu wasalaamu ala imaami almusallin wa qudwatihim alqail wa qurrati ayni fi salaati wa ala alihi wa ashaabihi rukkai sujjad wa man tabiahum bi ixsaani ila yawmi ddin. Wa baadu. Mbokki jullit yi, gannaaw bon sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci sayduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ziyaara, di leen balu aq, di leen bal aq, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Mbokk yi, ñu ngi leen di dolle ziyaar ci weer wu sell bi di weeru rajab, di ñaan liñ ci jëf yépp ci ay yiw Yàlla nangul ñu ko. Weer wi nag, ku ne xam ne ci la ñu wàcce woon julli. Sëñ Xaadim jaar na fi, mel ni àjjuma doon ko fàttalante ak yéen, muy lu am solo loo xam ne jullit bi war na ci bàyyi xel, ndax liñ ci bëgg indi tey waxtaane ko dafa waju ci ay masail, mooy ay masala yu aju ci wàllu julli, ci almasbuux ak sujoodu sahwi, mooy ki tardé ci julli ñi am luñ ko rawee, ak sujood yi nga xam ne mooy réparé njuumte yi xew ci julli. Kéemtalaay nag luñ ci waxtu bi may ak li ñu bëgg a leeral ci wàllu taswiyatu safi, waaw, taswiyatu sufuuf, waaw, mooy régler yi ñuy régler sàpp yi ngir nit ñi tolloo. Am na lu ñu ci bëgg a leeral insha allahu taala. Loolu lépp, jullit bi lépp lu muy jëf war na ca xam lan mooy at, lan moo ciy àtte diine, comme ni ko boroom Laxdari waxee: wala yaxilu lahu an yafaala fi'lan xata ya'lama xukma Allahi fihi. Jaaduwul ci mukallaf muy jëf te la muy jëf xamut lu cay àtte Yàlla. Waaw, julli nag moom mooy jaam Yàlla yi ñuy rëy rëy yépp la ñuy kawe kawe, jullee ca gën, moo ca gën a màgg. Assalaatu a'zamul ibadat. Muy loo xam ne weer wii ñuy waxtaanee, wax nañ ko, weer wii ñu nekk nii di wax ni ci lañ ko jox yonent bi, ci lañ ci farataal julli, jox ko ko nag min ghayri wasita, ci loo xam ne amul intermédiaire digganteem ak borom bi, bu ko suñu borom jox julli. Loolu mel na ni wax nañ ko, waxati ko fi. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne mawdiu salaati fi min ad-diini, mawdiu salaati min ad-diini ka mawdii rasi min al jasadi. Waaw, barab yi julli ci diine, tolluwaayu julli ci diine mu ngi mel ni ni bopp mel ci yaram. Nam yaram bu amul bopp moom yaram bu ñàkk xorom lay doon, waaye diine ju àndut ak julli, ah, jooju diine moom mënut am daray solo. Waay kon julli lu mat a itteewoo la. Bu ko defee, yi nga xam ne moo ci nekk ci ay masala, comme ni ñu ko junjoo léegi, muy tomb bu ci njëkk mooy ñu war ko waxtaane, mooy almasbuux. Almasbuux mooy ki ñi raw ci julli, ki ñi raw ci julli, koo xam ne daa tardé ñëw fekk fekkeewul njëlbeenu julli gi, raw nañ ko donte benn rakk la. Waaw, moom daal am na lu ñu ko rawee ci julli gi, moo xam benn rakk la wala lu ëpp benn rakk.
Kooku nag àtteem mooy boo ñëwee fekk imaam kàbbar, nga fekk mbooloo mi ne ci julli, moom yow boo ñëwee rek daal gaawal kàbbar dugg ci biir julli gi. Waaw, gaawal kàbbar dugg ci biir julli gi. Waaye booy kàbbar da ngay dugal sa kàbbaru armal, mooy kàbbar gi lay dugal ci julli gi. Sa kàbbaru armal nga dugal ko, mooy takbiratul ihram. Boo nee allahu akbar, dugg nga ci biir julli gi. Bu dee da ngaa fekk imaam ci rukkoo, boo kàbbaree ba dugg ci julli gi, booy fekk imaam ca rukkoo boobu da ngay waxaat beneen allahu akbar, maanaam da ngay kàbbaraat. Bu dee da nga kaa fekk it ci sujjóot, muy sujjóot bu njëkk bi wala sujjóot ñaareel bi yépp, saa boo fekk imaam ci sujjóot nga kàbbar ba dugg ci julli gi, booy rot di ko fekk ci sujjóot boobu da ngay waxaat beneen allahu akbar. Waaye bul doyloo benn allahu akbar bi rek, kàbbar nga wax allahu akbar rek daal di rot sëgg, moo xam rukkoo la moo xam sujjóot. Dañuy wax ne sax su boobaa kàbbar boobu dugal la ci julli gi. Bu dee kàbbaru armal nga ci jublu, masal dañ ko teel a indi fii rek, waaye mu ngi ci biir darsu bi, dinañ ci gën a ñëw, ndax léeg-léeg danay dale ñëw rek ne allahu akbar rek sëgg. Boo ci jubloo allahu akbar boobu, boo ci jubloo kàbbar bu rukkoo bi, wala sujjóot nga fekk imaam nga ñëw ne allahu akbar sujjóot, bu dee kàbbaru sujjóot bi nga ci jublu wala kàbbaru rukkoo bi nga ci jublu, jàppal ne sa julli baaxul, ndax bàyyi nga kàbbaru armal. Boo ci jubloo ñoom ñaar ñëpp it ba tey baax na, moom da ngaa ne allahu akbar rek, waaye jublu nga ci kàbbaru armal gi, jubluwaale ci ba ngay rukkoo, taxut mu gën nag, waaye yàqu julli. Waaye li ñuy bañ, benn allahu akbar nga wax ko yéene ci rukkoo ba ngay fekk imaam, wala yéene ci sujjóot ba ngay fekk imaam, kon bàyyi nga kàbbaru armal, te ku kàbbaru armal sa julli baaxul. Boo ci yéene kàbbaru armal gi rek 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 nag, ba tey kàbbar yooyu nga bàyyi ca rukkoo ba ak kàbbar yi nga bàyyi ci sujjóot ba moom ba yàqul julli ga. Kon loolu nañu ko bàyyi xel. Kon saa boo ñëwee fekk imaam mu rukkoo wala sujjóot nekk ca, boo ñëwee gaawal kàbbar dugg ci biir julli gi, te booy koy fekki waxal beneen allahu akbar. Amaa boo ko fekkee ci toogaay, muy toogaay bu njëkk wala toogaay bu mujj wala toogaay ci diggante ñaari sujjóot yi, yow boo ñëwee ba kàbbar ne allahu akbar, booy toog bul wax dara, rotol rek te toog. Moom la boroom Ibnu Asir wax: wa ahrama al masbuuqu fawran wa daxala maa al imaami kayfa ma kaana al amala, mukabbiran in saajidan aw raakian, alfaahu la fi jalsatin wa taaba. Boroom Ibnu Asir loolu wax. Su ko defee bu imaam sëlmalee nag, sooy jóg di fay li la imaam rawale, li la imaam rawee, ndax da ngay jógee allahu akbar wala doo jógaale allahu akbar, loolu mu ngi aju ci li nga am ci julli gi rek. Julli ci tënk daal, saa boo xamee ne li nga am ci julli gi, li nga am ci julli gi matul ab rakka, comme da ngaa ñëw fekk imaam sujjóot, rukkoo ci rakk bu mujj, imaam rukkoo ba siggi, yow jàppal julli googu moom raw na la, waaye terewut da ngay dugg ci julli gi. Fi ne boo ñëwoon fekk imaam mu toog di taaye pour waaj a sëlmal, doo taxaw di xaar ne ah, ginnaaw moom julli gaa ngi waaj jeex naa taxaw. Am ñoo xam ne noonu la ñuy def, loolu jëfi bu réer la. Julli loo ci fekkee tant que imaam sëlmalut, da ngaa war a kàbbar julli ci julli, dugg ci julli gi. Kon kàbbaral dugg, donte julli gi raw na. Kon julli boo ci amut lu mat rakka, bu imaam sëlmalee yow booy jóg da ngay jógaale allahu akbar, ndax da ngay mel ni kuy tàmbali julli. Bu dee am nga ci julli gi lu matub rakka te la nga ca am lu tóol la, benn rakka la wala ñett. Saa boo amee ci julli gi te la nga ca am lu tóol la, muy benn wala ñett, booy jógit doo jógaale allahu akbar, da ngay jóg rek tàmbale jàng sa Faatiha ak saar. Bu dee la nga ca am nag ñaar la, julli moom saa boo ci amee lu matub rakka, lu mat ñaari rakka, jàppal ne kon booy jóg, bu imaam sëlmalee ba ngay jóg di fay li la imaam rawale, da ngay jógaale allahu akbar. Kon mbokk yi, loolay tënk bi, kon ngeen bàyyi ko xel. Moom la wax ci way bi ne: kabara in xasala safaan aw aqal Min rakaatin wa sahwu izaka tamal. La ma ko daanelee nag mooy wa sahwu izaka tamal boobu mooy njuumte yi lay dal ci biir julli gi tànk bàyyi woo farata rek, imaam moo la koy gàddu. Loolu dana gën a ñëw ci darsu bi. Kon loolu moo aju ci tënk ci al masbuux. Kon yow mi ñëw ci julli, bàyyil xel liñ la wax, bul ñëw taxaw di xaar. Am na ñoo xam dañuy ñëw fekk imaam rukkoo, dañuy taxaw di xaar mu siggi. Loolu it jëfi ku réer la. Ñëw fekk imaam mu sujjóot, nga taxaw di xaar mu siggi, loolu it jëfi ku réer la. Position boo fekk imaam, gaawal fekk ko ca lool. Yow kàbbaral dugg fekk, bu dee rukkoo kàbbaral, waxal allahu akbar, waxal beneen allahu akbar rukkoo. Bu jël sujjóot, niñ la ko waxee, waxal allahu akbar dugg nga ci julli gi, waxal beneen allahu akbar fekk ko ci sujjóot ba balaa mu siggi. Boo ko fekkee ci toogaay nag, ñëwal wax allahu akbar toog, bul wax dara. Kon loolu mooy xaydu. Mbokk yi, ñu ñëw ci sàppe yi comme ni ñu ko waxee léegi. Sàppe yi, taswiyatu sufuuf mooy régler sàppe yi ba ñu tolloo. Loolu mbir mu am solo la, waaye gis nañ ñu bari dañu koy sàggane, rawatina ci aima yi, ci masajid yi, ci jàkke yi, kilifa yi. Léegi daa gis ñoom dañuy baral, dañuy yàkkam ci lool. Mbokk yi, bu ñu ñëwee ci néegu Yàlla, nañu ànd ak dal. Loolu nag du mën a ñàkk ci ñett yi. Benn, imaam régleel sàppe bi boppam balaa mu kàbbar julli, mu xool ndax sàppe yi jub na, mu kàbbar. Wala boobu mu wut kum ko wakiil. Kum ko wakiil moom, comme ñoo xam ne ñooy gérer sàppe bi, moom mu taxaw rek, kooku mooy xool gis ne affaire bi normal na, mu joxe ndigal ñu kàbbar. Wala imaam digal nit ñi ne leen dégle kii, defar leen taxawaay yi, ku dëng mu ne la jubbanti ko. Loolu rek moo ci mën a am, waaye régler sàppe mënta ñàkk ci julli. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis mu ne: la tusawwunna sufuufakum aw la yuxaalifanna allahu bayna wujuhikum. Allahu akbar. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen yemale seeni sàppe, na ngeen def sàppe yi mu tolloo, wala su ngeen ko deful Yàlla dina wuutale seen jëmm yi. Da ngeen di féewaloo rek, ñii jaar nii, ñii jaar nii, du ngeen ànd mukk. Kon teqale ay sàppe dana waral ñàkk juboo. Sàppe yi nit dañoo tolloo ni ñu bu sàppe yi tolloo rek xol yi ànd. Nee na bu ngeen dëngalee sàppe yi nag, Yàlla wuutale seen jëmm yi, mais seen xol yi du ànd. Ki ñëw ber sàppe boppam, boo buñ nekkee ci biir julli, nit génn ci sàppe yi beru, kooku julleem baax na, doon la mu def taamuwuñ ko, waaye bëgguñu ngay julli di ber, di bàyyi sàppe yi di génn di ber sa sàppe. Mais du tee nag kenn du la ne amuloo julli. Waaw, wasalaatu munfaridin xalfa safin wala yajzibu ahadun. Muxtasar Xalil loolu la wax. Moo tax imaam Malik dafa wax ne radiyallahu anhu, ba demee ci mu dawoon na Malik ne ku julli ci ginnaaw sàppe yi, mu ber sàppe bopp moom dong, mu bàyyi fi sàppe yi beru, nee na kooku fa salaatuhu taamma, julleem baax na. Nee na ku ko xëcc di ko jéem a xëcc pour mu ñëw dugg ci sàppe yi, nee na yow mi ko xëcc juum nga, moom mi ñu xëcc mi ñëwit juum nga, yéen ñaar ñëpp juum ngeen. Fa in jazaba ilayhi ahadan fa huwa xatahun minhuma. Kon yow bu nekk ci biir julli gis nit ber sàppe nga di ko jéem a xëcc pour mu dugg, déedéet, bàyyi ko mu julli julleem rek. Am na julli doon la mu def bëgguñu ko. Kon ku ñëw nag ajul ci sàppe yi, loolu mooy li gën. Bu defee nag ku dugg ci jàkka nga fekk sàppe bu njëkk bi mat, maanaam fees, la ñu sàkku ci yow mooy nga sos beneen sàppe, waaye soo koy sos fa tolloog imam. Loolu ñu bari xamuñ loolu. Dangay gis sax ay nit yuy poser question: waaw, bu ku ñëw ndax côté ndeyjoor nga war a commencer wala côté? Loolu du débat, loolu du wax de, déedéet. Soo ñëwee nga fekk sàppe yi nii, da ngay xool fi tolloog imam, foofu nga war a. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëwoon fekk sàppe bu njëkk bi fees, dañuy jàpp ne côté ba côté ndeyjoor bee la ñu war a commencer sàppe. Déedéet, fi tolloog imam ngay sosaasee beneen sàppe. Fi tolloog imam, da ngay nekk ci ginnaaw imam, fa tolloog imam, maa yelil imam. Su ko defee ñeneen ñii ñëw nag, ñoom ñooy xool ku ne foo jekku rek. Ñii mën nañ nekk, ñii jëmee ndeyjoor, ñii jëmee ndeyjoor càmmoñ, ñi jëmee càmmoñ jëm càmmoñ, ñi jëmee ndeyjoor jëm ndeyjoor. Waaye yow saa boo ñëwee fekk sàppe fees, booy sos beneen sàppe ci ginnaaw, nattal fi tolloog imam nga taxaw foofu, mais bul jéem a dàq.